Imam boo xamante moom dafa dañ koy toppee appel à l'insurrection. Al Amin Dramé.
Waaw, sama xarit la, sama wëllëre la, métti na ma trop. Moom nag dafa am benn cat. Cat bi mooy mënoo ko woo ba jot ko.
Ah bon?
Waaw, mënoo ko. Ah, man de ma part, man bëri na ñu ma koy jàmbat. Man woo naa ko parce que lii mu wax nii ba tax ñu convoqué ko, waxu ko démb, waxu ko bërki démb. War na jege léegi mu mat weer wala mu jege ay semaine, parce que ñu ngi amoon daje foofa ci su ma juumul, moom ak ki yor port. Waa ji yor port.
Waly Diouf Bodiang.
Waaw, ñoo amoon benn daje Kër Massar su ma juumul.
La woon, waaw.
Léegi ñu doon def benn point de presse, moom ca la wax. Mais gis nga, man Yàlla dafa dogal moom mii li ñu liyee dafa bëri te yaatu. Ba tax na suñu mosee wax rek, fu mu mos a dem plateau dinaa ko suivre. Am na benn jamono mu am wax bu mu wax, man fi saasi laa ko woo téléphone ne ko le mieux mooy demal ci plateau bi nga rectifier ko. Mu am nag modeste bu mag, am wàcce boppam, dem ci plateau ba rectifier ko. Donc parce que wax, gis nga Abdallah, wax dafa jafe. Wax na nga ci moytu ñett: bul ci leble, bul ci àbbu bor. Waaw, bul ci leble, bu ci leble ci sa biir wax, bu ci àbbu bor. Am na beneen balaa xamatul nan la ko olof waxee, parce que lu mu ci mënti doon mën na la lor. Man ba mu waxee wax ji booba laa ko xool, ma ne ah, ma xool ko, liir ko, ne soxna si déglul kii, mu déglu ko, ma ne ko ah, kii day ya ragal naa ni lii wax ji dana ci am problème. Waaw, wax ji dana ci am problème. Booba léegi yàgg naa. Ay gaañu nag ñoo dul bàyyi weer ci 30 jours wala 31 jours, gaañu ñoo ko jël di ko tàngalaat. Waaw, di ko tàngalaat, di bind ne kii day procureur lu muy xaar ci kii, lu muy xaar ci moom.
Mu autosaisir.
Léegi ñu tasaare ko, procureur xaw ma da cee jot, xaw ma kan jot ci, ñu convoqué ko. Waaye lu ci mënte am, ñun dañ koy massawu. Dañ koy massawu parce que tamit la ma waxoon démb rek mooy sama waxu te Abdallah. Te yaakaar naa ni ci moom mën naa nangu ne njuumte la. Ci moom mën naa nangu ne njuumte la, parce que yaakaaruma ni durant toute sa vie mos nañ ko convoqué ci lu demee nii.
Jëmmam joxul.
Kon jëmmam joxuma ko, non, non, non. Kon bu demee ba nga xamante ni def na rëcc-rëcc ba lii dab ko ci, dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla génne. Te di ko sàkkul tamit njéggal à travers bu fekkee ni ñun ñi koy enquêté wala procureur mu ngi ñuy dégg. Ah, juum moom boo ko defee benn yoon mën nañ la njéggal. Ñaari yoon ak ñetti yoon nag da day doon leneen. Waaye xam naa ni moom waxu ko woon pour wax bu yàq. Xañ na toogaay ba mu toog rek ak ni muy waxe moo ko yóbbu ci appel à l'instruction yooyu. Waaye Yàlla na ko Yàlla génne ci lii daal laa mën a wax. Yàlla na koy te bu ci jógee nag ñu xool ni ñuy waxee ak li ñuy wax, parce que wax ji garaaw na de. Wax ji garaaw na trop, dañ ko bàyyiwul xel, mais wax ji garaaw na, garaaw na bu baax a baax a baax a baax, parce que da ngay woo jeunesse bi pour ñu jóg. Lu xewoon 2021?
Mooy appel à l'insurrection nañ doon topp.
Mais Mais écoute, li 2021 am na luñ ca bàyyi luñ la waxul.
Trouble à l'ordre public.
Abdallah, 2021 am na luñ la waxul. Bëri na koy fëgg dëndam naan 2021 man nangam nangam. Dañuy wax rek, doo génne benn vidéo, doo génne benn vidéo wala nga génne benn groupe boo xamante ni mu ngi doon xeex ay 2021, nga gis leen ca. Bi xeex bi demee ba riggal nag ba sedd, la gaañu commencé nag damaa xeex, damaa xeex, damaa xeex.
la ci gars yi
Bëri na ci sax ñoo xamante ni dugg nañ kaso. Du xeex, am na ñoo xamante ni moom xeex moo leen yóbbu kaso, taal ak sànni xeer ak yooyu moo leen yóbbu kaso. Am na ñoo xamante ni kàddu moo leen yóbbu kaso. Am na ñu deful dara. Man mën naa la ci jox benn misaal. Am na xale boo xamante ne xam nga fu ñu ko jàppee? Côté principal lañ ko jàppe. Xam nga lu mu doon def? Yaayam a entré biir principal ca jamono yooyu, mu génn fekk ñu ngi ci nekk ci mbiicoog mbaaloog yooyu, mu génn doon jëndali yaayam benn ordonnance. Pharmacie nekk foofu yëpp xaw a tëj, tëj amul, xaw a tëj sax, tëj. Léegi nag muy dox di dem di xool pharmacie ban lay jëndale yaayam ordonnance bi. Far ñu ne tëll rek, muy daw di mucc ci lacrymogène yeeg dàqe, ñu ne ko nii jàpp. Mu génne ordonnance bi wane, gaa ñi taxañ ko dugal ci oto bi. Loolu am na.
Subhanallah.
Am na ñoo xamante ni tey jii ñu ngi nekk député, xam nga lu ñu doon def? Seetaan moo leen yóbbu kaso. Seetaan moo leen yóbbu, dañ kumpa wala bañ kumpa moo leen yóbbu kaso, ndax dañ doon ñëw di traverser kër Ousmane Sonko. Ba ñuy dem, policiers yi di nekk ci seen lacrymogène ak yooyu.
Xoolal, ñu ne xuux rek, ñu daw dugg clinique Suma. Ba ñuy daw di dugg clinique Suma, ñu daw, ñu gis leen fa. Police bi daw luqati ko génn. Daal di dugal ci oto bi, yóbbu police. Léegi kooku génn, yëkkati loo xam ne man damaa xeex ba dugg kaso. Loo xeex? Da ngaa daw ba dugg kaso. Bañ kumpa moo la yóbbu foofu, nga daw ba dugg kaso.
Xeex moom dañ ciy
Am na ñoo xamante ni nag, am na ñoo xamante ni nag, keroog bi nga xamante ni jël nañ, ñun jël nañ Ousmane Sonko, jële ko këram, muy war a dem di wuy ji, ñu ne itinéraire bi fan la? Ñu ne nañ jaar buntu université Cheikh Anta Diop. Ablaye, ñu déparé kër góor gi, foule bi di ñëw, foule bi di ñëw, ñu jéggi ba ñëw ci pont bi nga xamante ni moo nekk ci Sonatel. Foofu lañ ñu njëkk a kale. Man maa ci njëkk a wax ak presse bi. Booba maa ngi sol benn genre demi saison bu jaune. Boo génnee dem booba ñu doon dem rek, bu fekkee nu tuuti am na vidéo yooyu, boo ko génnee, maa njëkk a taxaw wax ak presse bi ci présence su maître Khoureychi Ba à ma gauche.
Moom yàgg nga xeex de.
Déglu ma rek, à ma gauche, gendarme yi nañu du ngeen jàll fii, parce que foofu lañ bëggoon, ci pont bi rek lañ bëggoon a xottee wutali université. Mais ñu wax gendarme yi dër. Après maître ne ma léegi xaaral ma dem gisi Jibi Gueye Ndiaye. Ñu dem gisi Jibi Gueye Ndiaye, ne leen comme que buñ naree jaar fii day indi problème, nee nañ buñ jaar université, nañu jéggi dugg biir Mermoz. Ñu jéggi dugg biir Mermoz. Mais booba ba léegi bi ñu duggee biir Mermoz tamit, dese nañ benn voie boo xamante ni mën nañ fa jaare pour jubali université. Xam nga ban voie la? Mooy fi ñuy wax piste bi, fi avion bi daanoo woon noonu, ci côté Elton bi Mermoz bi. Foofu nag lañ ñëwee nag, ñu ne léegi dañuy jaar buntu université. Gaañi nañu du ngeen jaar buntu université, yoonu VDN bi ngeen di jël. Ñu ne yoonu VDN bi wóorul. Ñu ñëw wax Ousmane na ko yoon bi wóorul, parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi ci kaw immeuble yi te mën nañu yore seen fetal wala ñu yore leneen, te mën nañ la viser. Su boobaa beneen affaire day am. Ñu teg ca ne ko am na groupe bu nervi bu ñu jël tasaare leen ci VDN bi. Xaw ma VDN la, xaw ma corniche.
Corniche.
Autant pour moi, corniche bi.
Corniche.
Corniche, dama juum ne VDN. Am na groupe bu nu ñu koy tuddee ci les gros épaules.
Gros bras yi.
Gros bras yi ña nga corniche di la xaar. Boo fa demee, boo fa jaaree, lu nekk mën na la dal foofu. Looloo indi oto Ousmane Sonko ñëw ba ci rond point ba, ñu fay oto bi taxaw.
Ñu bloqué ko foofu.
Bloqué ko foofu nag. Léegi nag foofu lañ nekk ñun. Boo seetloo rond point bi, bi ma xamee loolu, policiers yi di ñu dàq, am na benn immeuble bu nekk foofu. Immeuble ñun ñoo daw yéeg ca kaw, yore suñuy caméra ak suñuy kii, di wax ak journalistes yi. Bi ñu demee nag ba nga xamante ni xëccoo nañ ba mu tar ak policiers yi, lacrymogènes yi jib ak yooyu, ñi ñuy taxañ ci garde corps yi, ñu taxañ leen, dugal leen. Xam nga système bu garaaw la président Ousmane Sonko def, communication bu doy waar la def foofu te nit ñi xamuñu ko. Xam nga naka la def? Bi ñu demee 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 dem ba mujj, ñu ne léegi daal ñu ngi, ñoom ñu ngi jokkoo, préfet mu ngi wax, mu ngi jokkoo ak waa palais, mu ngi jokkoo ak, ñu ngi jokkoo ak ministre bi yor affaire, ñu ngi koy tuddeeti ministre de la justice, ñu ngi jokkoo ak ñi koy xaar ca biir tribunal ba.
Tribunal ba.
Bi ñu jekkee ba mu yàgg, ñu ne léegi jot nañ ndigal. Après ñun ci la ñu wàcc immeuble bi. Bi ñu ñëwee ci, xam nañ gaañ yi, gaañ yi ñu ngi ci suñ biir, mais xam nañ leen. Après laa am ku ma laaj, mu ne ma yaakaar naa daal à la nu ñu koy tuddee, à la fin Ousmane dañ koy yóbbu fële ci ñu koy tuddee ci Colobane. Ma ne ko en bon, section de recherche. Mu ne ma dañ koy yóbbu Colobane. Man bi ñu waxee loolu laa wàcc, mel ne luy jëm côté kër Cheikh Anta, nu ñu koy tuddee, université Cheikh Anta Diop. Mais excès gu ma ci hauteur, parce que xam naa ne journaliste ñu ci bëri daw nañ. Excès gu ma ci hauteur pont bi nga xamante ni mën nga ko traverser, génne école normale, traverser ko pour dem corniche, nu ñu koy tuddee ci corniche ba. Foofu nag ci la Ousmane jekki ba mu yàgg, mu boot loxo ya.
Fa lañ foog ñëpp.
Bi mu bootee loxo yi, booba ñu ngi def direct. Bi ñuy def direct, ñu ñëw dékk ma micro, ma ni Sénégal jóg leen, parce que menotté nañ Ousmane Sonko.
Kon kay baat boobu foofu la jóge.
Maa ko njëkk a wax keroog, menotté nañ Ousmane Sonko.
Nga gis moom moo boot loxo yi de, kenn mënatewu ko. Baatu menotté nañ Ousmane Sonko rek dafa mel ne bomb la.
Man mi sax maa ngi woon ci édition spéciale, dañ doon décrypter que ne dañ ko menotté. Ba
Kenn menotté wu ko, dafa boot. Kenn menotté wu ko, dafa boot loxo yi. Tuuti mu ngi ak image yi. Kenn menotté wu ko, dafa boot loxo yi. Man maa tëb lu mat 10 micro wër ma, ma ni leen xay am na, bu ngeen jógul musiba am na. Ousmane Sonko menotté nañ ko, ña ngi koy jëmale caserne.
Mi ngi nii, image baa ngi nii.
Merci. Gis nga fii tuuti, merci. Gis nga fii kenn menotté wu ko. Bi lii amee, man maa jóg daw.
Jàkk stratège na.
Ma ni la te am na loo xamante ni ñiy rëy làmmiñ léegi ñooy rëy làmmiñ rek.
Mais imam, li nga fi nettali nii, li gars yi.
Mais ñiy rëy làmmiñ ñu rëy làmmiñ léegi rek di wax. Mais ñun fañ jaar, ku fa jaar takk ban.
Yàgg ngeen a aar projet.
Ñu jóg, man maa jóg jàkkaarloo 10 micro ne leen musiba am na, takkal nañ ay lam Ousmane Sonko te deful dara, kenn condamné wu ko, kenn defu ko dara. Gis nga diggante bi ñu ko way takkal ak bi oto bu weex bi di ñëw bay droité, ak bi ko gaañi jëlee ba ànd ak moom dugal ko ci oto bi, oto bi def demi tour, ñu ne accu fi ñu jaaroon ñun fi ñu jaaroon ba egsi foofu, dugg génne IAM, génne IAM, génne pont bi nu ñu koy tuddee ti pont bi nekk Senelec, Sonatel. Oto bi ko jël pour yóbbu ko Colobane, foofa la jaar yi wutali Colobane. Man jot naa information que ni Colobane lañ ko jëmale ci gàppeesement yi nga xamante ni ñu ngi doon ala, ñu ngi def civil alentour noonu. Léegi nag après ci la ñu ne ña ngi koy yóbbu section de recherche. Aha, dëkk bi daal di tasaaroo, foo sànni mbàtt mu tag. Mais léegi la gaañi di wax rek.
Imam, yàgg ngaa protéger.
Léegi la gaañi di wax, mais foofu Barthélemy def na fi xeex bu kenn mosta gis.
Barthélémy Dias mel
Maa la ko wax, man du ma waxantu. Def na ci, def participer na ci bu am solo, bu am solo. Keroog dëkk bi foo tourné da ngay xool, bon, da nga naan non, àdduna bi dafay waaj a tukki. Foo sànni mbàtt mu tag. Gaa ñi ñu ne nañ jubali ni ñu koy tuddee ci section de recherche. Ñu dem fekk egg nañ bu yàgg. Gendarme muy nekk foofu génn. Am na ci sama benn mbokkum gee ngi new sax boo xamante ne ndeysaan ni mu doon manipuler lacrymogène bi ci la tasaare loxo bi. Benn gendarme devant moi, fekk ñun egg nañ caserne bu yàgg. Mais dëkk bi moom oto am dawatul parce que foo tourner mu ngi saxaar, pono yi tàkk.
Am na solo.
Bi ñu demee ba foofu nag, Ya cay xew bëri na yoo xamante ni jot gi mayuñu ko ñu koy wax fii, waaye ñun.
ñu jeexale. Imaam nag Imaam nag, gars yi nañ noppi kon. Gars yi wax.
Moo waay, ñun ba ñuy xeex booba ñii toog ba lekk gi sotti, ñuy soog a ñëw, ku nekk di taxaw fa mu taxaw.
Ñenn ñi dañoo romb rek ñu
Moo waay, maa la wax lool de, maa la wax lii. Bëri na kuy ndamu. Am na nag, am na yow néewuma amul ñu xeex de. Am na ñu xeex ba tëdd ci naaj wi, am na ñu ñu fekk tooñ leen, ñu taxañ leen yóbbu leen. Waaye bëri na kuy rëy làmmiñ ci média yi nii, ah, xeexul de.
Ñu war a wax daal waxaguñ.
Waaw, mu ngi noonu, xeexul. Ñun nag Ñun nag sutura si ñu Yàlla may, sutura si ñu Yàlla may, Abdallah, mooy sutura yi combat bu mu mënti doon, xam nañ ñuñ cey duggee ak nuñ cey génnee, ak xam nañ lan la ñu war a laal ak lu ñu warta laal, xam nañ la ñu war a moytu ak li ñu warta moytu.
Am na solo.
Du ñuy ragal de, waaye dañoo xam, dañoo yàgg ak mag. Mbir nag boo ci ñëwee nekk ci lu bees, wàcc bees, booy dem fugg ngay demee.
Fugg ngay dem, doo Ak li ngeen xeex yooyu yëpp, imam, tey xoolal lim jur tey, coow ci biir langue politique yi.
ñu téye la, taxañ la, teg la ci yoon. Ah oui, moo tax
Président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko.
Moo tax askanu Sénégal, franchement parlant, bu ñu leen ko waxee, bu ñu leen ko waxul, ah, am nañu gàcc gu rëy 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 rëy, parce que séentuwuñu woon mbir mi fii. Waaw, boo wax dëgg rek te dëgg dong Yàlla tax, kuy parparloo nag parparloo ngay def.
Te du comédie.
Waaw, non, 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 kuy parparloo parparloo ngay def. Waaye lii moom man de séentuwuma ko woon. Man de jàppoon naa ni plateau yu ma mënti dem, xeex bu ma mënti xeex, fu mu mënti doon, te nag ma perte ci lu bëree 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 bëri, perte ci ay xame, perte ci liggéey ak leneen ak leneen. Waaye séentuwuñu woon lii di xew, wala bu doon xew sax mën nañ ko xewale ci deuxième mandat wala leneen. Waaye defu ko 2 at ak 3 at, ah, lenn dong nekk sa yéene, sa yitte mooy fauteuil ba.